Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki chrétien yi ak mboolem diine boo xamante ni bokk ngeen ci tey seetaan vidéo bu metti bi nga xamante ni ñu ngi leen koy won. Maa ngi tudd Pape Niang, di njiital assistance sociale bu AATGW social. Ñuy dimbali ñi nga xamante ni dañoo am ñetti tuut tànk te amuñu luñ leen dimbalee, ak xale yu ndaw yi nga xamante ni suñu borom teg na ci ñoom feebar boo xamante ni feebar bu doy doy waar la, rawatina ñi nga xamante ni ñooy dund souffrance yu jéggi dayoo. Xale bii nga xamante ni moom ngeen gis mooy xale bu sonn, di xale bu jaaxle, di xale bu tumuranke. Way juróom bu góor woo ma téléphone ni ma: "Sëñ Pape, gis naa la nga jàppale Modou Lo ci tawat bi nga xamante ni moo ko daloon. Gis naa nga jàppale ñu bari, ma jël sama yaakaar gi yaakaar ko Yàlla ba noppi. Sëñ Pape, bëgg nga jàppale ma ci sama doom ji ndax sonn na, jaaxle na." Bi nga xamante ni vidéo bi gis naa ko, sama àdduna yëpp a tukki, te yaakaar naa yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan it seen àdduna tukki na. Ma jàpp ni feebar bu mel ni mësu leen koo gis, wala bu fekkente ni am na ñu ko ci gis tamit bariwul. Xale bi butitam bi nga xamante ni moo génn ba ci naqam bi, ci butitam bii ci lay demee wanag. Yaayam jaaxle lool, baayam lépp lu mu amoon mu def ko ci, dëkk fu sori foofee nga xamante ni mooy diwaanu Rosso Sénégal. Yaakaaruñ ci kudul yéen ngir ngeen tàbbal ci seenu ñaq ngir ñu dem jëli xale bile indi ko fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ni ñu taxawoo Modou Lo ba mu delluwaat ak sagoom, ba delluwaat di jàngi école. Ñu taxawoo ko xale bile ba jële ko ci fitna bu jéggi dayo bii muy dund. Kenn ku nekk ci yéen, xool leen ko bu doon seen doom la, xool leen ko bu doon seen rakk la, ban bët ngeen koy xool? Jaaxle ak jooy ba sonn. Naam, jooy fajut lu bari ndax day tooyal xol, waaye numéro baa ngi noonu, tàbbal leen ci seenu ñaq ñu sauvé xale bile. Turu Cheikh Niang la ci 77 190 77 67. Mboolem transfert bu ngeen dugal seenu ñaq dina ci jot, ndax lantinoor lañ, duñu tëye diw ajoy jaami.